Waa man ndax war naa ñàkku? Waaw, ndax jàngoroy coronavirus bii dafay wàlle te ñi muy dal ak ñi muy rey rekk ngi yokk Sénégal. Ñàkk bi rekk moo mën a taxawal mbas mi. Waa ñàkk Covid 19 bi moom ni muy demee, ni ñàkk yépp di demee rek, waajal sa yaram, tàggat ko ba nga xamante ne dina xàmmee jàngoro ji. Su ko defee bu coronavirus bi dugg see rek mu song ko, faagaagal ko te du la tëral. Waa ñàkk bi moom ndax wóor na? Ñi seen xam-xam màcc ci wàll wi ñoo ci liggéey ba mu dal kuréel gi nga xamante ne ñoo yore war wér-gu-yaram ci àdduna, ñu dog koo jaay. Ñàkk bi nag dina am jeexital, ndax léeg-léeg mu jox la lu mel ne bopp buy metti wala loxo buy metti wala nga mel ne ku liw wala nga mel ne ku song. Waaye ci jamono jooju ñàkk bi mooy def liggéeyam ngir tàggat sa yaram mu waajal jàngoro ji ngir bu ñëwee mu mën koo faagaagal. Waaye ñàkk bi moom ndax farlu na? Li wóor de mooy soo ko jëlee dina néew lool lu xamante ne nii feebar bi mën na faa jaar ba dugg ci yow. Waaye nag ñàkk bi dañ koy jël ñaari yoon ngir mu mën a gën a farlu, gën a yàgg. Waa su ma ñàkkoo ba pare nag? Ah, soo ñàkkoo ba pare nag nga gën a bàyyi xel nag ci di moytu ñooxoo tey takk sa masque, ndax donte ka ñàkku nga ba pare feebar bi xëy na mënatulaa dugg yow, waaye nag mën nga koo am te doo ko xam, nga wàllu ko koo xamante ne ñàkkuwul. Vidéo bii Kamben Production moo ko defoon, di leen ko jagleel. Ba beneen yoon.